Kaay yi.
Dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
La Tribune xëye musiba gi wéy ci réew mi ak accident yi ci tali bi, 19 bakkan yu faatu, lu ëpp 60 yu amee gaañu gaañu ci 3 fan dong. Docteur Abdoulaye Bousso ci yéenekaay bi dafa laaj ci yan dogal nag mooy yi war ngir wàññi tiis wi. Tribune jàpp ne kilifa yi ñoo tële, ñoo faible ci kanamu transporteur yu def lu leen neex, ay mesures yu dul mujj fenn ca ñëpp a xam li gën a waral nag góom bi di xelu yu metti yi, excès de vitesse ci tali bi ak réewande ñenn ci chauffeur si. Leneen ci yéenekaay yi, président Bassirou Diomaye Faye ak dogal bu mag bi mu jël ñeel wàllum suuf. Observateur ne président ak bomb suuf si di dossier boo xam ne ay rëq-rëq ak ay xeex ak ayoo rek lay jur. Expert bi di Kader Fanta Ngom ci yéenekaay bu groupe Futurs Médias di ci moom artu ci ñi nga xamante ni xas nañu am ba noppi titre foncier, nga xamante ni kayit la buy valable ngir faw ca mëne su ko attaqué. Yéenekaay bi Observateur def reportage ci littoral bi ak yenn ci ouvrier yoo xamante ni ñoom ñu ngi tiit ngir seen ëllëg ak bu seen njaboot. Bés bi Le Jour ne 100 000 problèmes ak dogalu njiitu réew mi jëm ci freiné programme 100 000 logements yu président Macky Sall. Yéenekaay bi ne gox ya dogal bi gën a diir nag, Lac Rose ca la, Mbour 4, Pointe Sarène, pôle urbain Bambilor, Déni Biram Ndaw, Dagga Xolpa ak Saint-Louis. Maître Doudou Ndoye ci yéenekaay bi ne lu ñeel corniche bi moom ci Ndakaaru, président amul sañ-sañu ko ci wàllu yoon di dakkal tabax yi. Journal Réew mi it ñëwaat ci mbiram suuf soosé ak dogal bi, mu ne liste rouge bu DGID bokk na ca gox yi nu gën a sensible ke dalee Ndakaaru ba Ndar, jaare Géejawaay, Lac Rose, Mbour ak Thiès. Sud Quotidien ne président Bassirou Diomaye Faye mooy teg noone ay mandargaam, waaye chantier bu yaatu la sumb ak dakkalum lotissé bi ñeel wàllum suuf ci Ndakaaru, Thiès, Mbour ba Ndar. Laas ne état bi sëgg na di yër tongtongub suuf ba ca Mbour 4. Moom njiitu réew mi nag, donte yëgle woon na ak démission ci bépp ndomboom ci biir Pastef, te rewu ko wéy di politique ak ñoom ba tey. Source a xëy wax ci ndajem secret bu ñu amaloon seen biir, ñoom waa Pastef, doon ca waxtaane pali ñeel poste yi responsabilité ci réew mi, koppar yi war a gunge seen parti, tabaxu siège parti bi ak seen yitte yi ëpple am majorité ci Assemblée nationale. Ci ndaje mi, Ousmane Sonko ñu ne jibal na fa xalaatu ñu def Bassirou Diomaye Faye président d'honneur bu parti bi. Leeral na fa it ne ñanuy tànni ngir poste yi responsabilité dinañu cotiser ngir tabaxu siège parti bi. Effort de guerre la ko Bassirou Diomaye Faye moom tuddee. Dinañ it tànn ñu compétent. Président Bassirou Diomaye Faye ca Guinée Bissau, Direct News ne njiitu réew mi mu ngi wéyal jéegoy doxi mbokk gi ci dëkkandoor yi nu wër Sénégal ak Guinée Bissau. Jëflante bu xóot la bu dox ci diggante bi. Ci ngan gi dinañ fa waxtaane ñoom ñaari kilifa yi, muy bu Guinée Bissau ak bu Sénégal, wàllu karange, cosaan ak wàllu napp mi. Le Soleil ne ak nganuk Son Excellence président Bassirou Diomaye Faye ca Guinée Bissau, Bissau ak Ndakaaru tey la gën a rafet, tey la wàllu gën a ay. Source a ñëw ak ñun ci lu toll ci 22 bisu Dakar Dem Dikk yu nu tojate ci week-end bi, di yëf yoo xamante ni yu xaw a niroo sa jëfi criminel, ca woto bu ca ne di jar 120 million xaalisu askan wi. Ci Dakar Dem Dikk, liggéeykat yi ñoom xëy démb gaare bus ya, daal di sooxeel réseau bi. Ministre des Transports El Hadji Malick Ndiaye, Sud Quotidien ne xëpp na nag ndox mu sedd ci ay wa, ndax dig na leen ñoom liggéeykat yi ne doxalin wi tax ñu yëglu ca kër ga ca neexu leen, daan ca indi ay saafara. Dinañ fa it gisee ak directeur général bi. BRT bi moom bu Ndakaaru, gàcce ngalaama, ndax Direct News xamal nanu ne BRT bu Dakar jot na raaya di prix du meilleur projet de l'année 2024. Mu nekkoon ci quatrième édition Africa Awards yi. Ñu rek kon félicité directeur général Thierno Birahim Aw ak mbooleem personnel CETUD yore projet bi. Awtis ca Mbuur ca Sandiara, Le Quotidien ne góor guñ fa naan Maysa Ngom, ci guddik dimanche jàpp altine démb ji moo fa dóor balab fital ndaw luñ daa woowee Malick Pouy, mu faatu ci saasi. Ñu ne wata góor gi moo doon tàkk xaaju guddi, ñenn ci askan wa génn doon ko jàppale ngir fay lakk gi. Mu ne bu xeet génn ak fital, tiit foog ne cong la, dóor ca mbooloo ma ngir tas ko, waaye benn ci bal yi dal gone gi Malick Pouy, muy gone gu nekkoon élève classe seconde ci lycée Sandiara. Gendarmerie nag teg na loxo góor ga. Pas allemand la ko gone yi daa woowee. Bis bi La Journée ba mu tiiree ci lycéen bi, yeneen moroomi lycéen yi dañoo dem wëlbatiku taal kër góor ga, moom ci boppam di militaire bu à la traité. Góor gi nag, buñ ko masaa wax ci politique, xel yépp dem ci maître Abdoulaye Wade, jàmbaar yi démocratie bi ci Afrique ak li ko wees. Ak Daaka Médina Gounass nag, laas xëy xamal ñu ne moom góor gi Wade yabal na fa délégation bu am solo. Kilifa ga ca Médina Gounass rafet lu ko lool, fàttali relation yi rafet yi nga xamante ni moo mas a am diggante ñaari njaboot yi, bu maître Abdoulaye Wade ak ñoom, ci jamono yi sax ñu ne kilifa gi sosoon daaka bi la, Ceerno El Hadji Mamadou Saydou Ba. Moom kilifa gu tedd gi nag, xat Yàlla taala anhu, Le Soleil xëy fësale nataalam El Hadji Mouhamadou Seydou Ba. Yéene kay bi ñëwaat ca yoonam wu sell wa jëm ci sunu Borom subhaanahu wa taala. Jaar-jaar ya yombul woon, 64 ci village ak lu ñu toll ci jumaa yu mu taxawal ci diwaan yi bari ci Sénégal ak li ko wër. Daaka bu njëkk bi mu doon amal ci pàttali moom kilifa gi, 1942 la woon ca ay numaadi.